Waaye itam ñu ko fi wutu, ku ci mel ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Falilou, Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne ni itam moom la def jëwriñam. Daanaka lu bëree bëri ci ay ndaje yu am solo ci yoonu murit, moom mi le moo fay jëmmal xalif général des mourides. Bokk na ca yooyee ba ñuy teg xeer wa ca jumaay Masaalikul Jinaan ca Ndakaaru ca ñaari tali, waaye itam ba ñuy teg xeeru liggéeyu jumaay Tuubaa yi di ko yokk juróom-ñaari sorool. Bis yu am solo yooyu la yépp, Sëriñ Muntaxa mooy teewal Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke di jëwriñam. Ñi xamoon Sëriñ Basiru Mbàkke ci ak dundam di fësal ne moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii de ku nuru Sëriñ Basiru Mbàkke la ci jëmm, waaye itam ci jëf. Jëmm ji murit yu bari làq ko ci seen xol, bëgg ko am ci moom cofeel gu mat sëkk. Bari loolu xeeti xam-xam yoo xam ne ni peeg na ko dajale ko, waaye itam du ko wane benn yoon ci xar kanamam. Foo ko fekk ak suufe lay wane ak woyoflu. Sëriñ Muntaxa Mbàkke di royukaay ci mboolem yoonu murit, waaye itam di royukaay ci mboolem sëti Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, rawatina taalibe murit yi nga xam ne nii ëmbal nañu ko cofeel goo xam ne nii du jeex ba ilaa yawmi diin.
Ñu sant bu baax a baax a baax, leen sant bu baax.